Kii moom moo ma envoyé woon message, moom moo lèvre loos. Su ma gisatee sa message naa toj sa cott ndey. Wax naa la ko nag, dégg nga? Man duma sa morom mooy message. Yaa ngi dégg? Damay ubbi sa lëfal ndey nga naan ma ça va. Su ñaaratee naa toj sa cott ndey. Xam nga vocal naa la tontu la. Bu ma la déggatee nga ne ma ça va rek naa xar sa tuunu ndey dugal ci ay mbëtt. Yow laay waxal, xaw ma lèvre rose, xaw ma lèvre ndey. Toj sa cott ndey laay def. Man duma seen morom. Dégg nga? Ça va bu ma ko gisatee sa message yi naa ŋàyyi sa duunu ndey dem sa copperet ba bind fa ça va. Damay ubbi sa lëfal ndey léegi nga naan ma ça va, doomu toj cott ndeyam ji. Góor jigéen bu bon bi, doomu xaj. Yow yaa gën a doxaan sa ndey ci góor jigéen yi. Soo ma bindatee ça va sama PV man Adamo ma lekk sa lëfal ndey nii. Toj sa cott ndey laay def, man duma sa morom. Kii moo katt ndeyam waaye. Dee leen vérifier seen message yi. Baax na lool ngeen di vérifier seen tuunu jëkkër yi, waaye tamit baax na lool képp kuy góor yàlla di bind turu góor jigéen yi ndax jotuñu laa envoyé message. Ndax fi mu toll nii ñépp la ñu wër. Jot na ma ne vérifier seen tuunu jëkkër yi baax na lool, mais vérifier seen message PV yi ndax jotu leen message su góor jigéen tamit c'est très important. Dee leen vérifier kuy góor yàlla del bind bigi. Boo nee bigi bind message dara ñëwul nga ne alhamdulillah. Bind Assane xool bu dara ñëwul nga ne alhamdulillah. Boo bindee ñu mel ne lèvre roon na fekk fa ça va wala xaay wala i tojal seen cott ndey. Man noonu laa ko doon jàppoo démb de. Ku nekk ci góor jigéen yi dama laa bind ñëwoo. Kii rek laa ci bind dugg ci message yi fekk fa ça va mooy dootu ko defati. Su ma fa gisatee ça va xolli sa tuunu ndey daw ci damay kat sa ndey de. Waaye lèvre rose bi lu ko dal? Bu ma fekkatee ça va sama PV bi toj sa cott ndey. Yaay doomu xaj. Ah. Léegi nag kii dafa am benn gel bu ma doon kalaamee moom démb, lèvre rose mi. Gel bi Rima Diallo la tudd. Rima nag man lu mu séq ak góor jigéen yi xaw ma ko. Waaw, lu mu séq ak góor jigéen yi moom wax dëgg yàlla. Waaw, lu ma séq ak góor jigéen yi. Man Rima Diallo mi lu mu séq ak góor jigéen yi nii. Rima Diallo mii moo ma doon kalaameeg lèvre rose ne da ko doon saaga. Ma ne ko Rima loo séq ak góor jigéen yi? Rima Diallo foo nekk yow? Maa ngi live te du yow yaa ne da ngaa amoon ak problème ak góor jigéen bii lèvre rose. Maa ngi ci live bi, lu ngeen jote? Waaw, non, am na ñu may bind nag, am na ñu may bind sama message yu bari. Wuy ma, déglu leen ma gaa yi, déglu leen ma de. Am na ñu may bind ay message yu bari, gis naa seeni message ñu bari, ñu ngi naan ma Adama bàyyi li ngay wax ci test yi, bàyyi ni ngay waxee ndax buñ ko déggee. Man li ma wax dafa yomb de. Dama ne faraluma benn góor jigéen. Dama ne est-ce que test yi c'est fiable? Parce que ku dem da ngay sida, ku dem da ngay sida, ku dem da ngay sida. Ni ñuy sida wee yomb na trop te ñoom kenn nuru wuti ko sida. Loolu de laa wax, mais loolu aw ma ci droit fii du défendre góor jigéen wala dara. Dama ne test yi dafa xaw a yomb, daa yomb trop, dafa xaw a gaaw ba pare. Sida, sida, ku ñëw sida, ku ñëw sida, ku ñëw sida, ku ñëw sida. Te ñoom boo xoolee seen kanam kenn nuru wuti ko sida. Lii da laa wax. Man jot naa ay message yu bari nii nii ma waxee loolu. Man ci dëgg rek laay dox. Man nag li ma jàpp man Adama, ma wax leen ko, ma wax leen lu ma jàpp. Baa du ngeen ma mere su ma leen waxee li ma jàpp? Baa du ngeen ma mere naan Adama mii mi ngi nii di commencé waat di dëpp carte ak yooyu? Man ñii du ma leen may dara.
Li ma jàpp mooy police ak gendarmerie danoo nekk ñoom di leen tiital, di yàq seen àdduna pour maanaam góor jigéen bi nu nekkee ñu bàyyi ko. Mais mën naa am amewuñ feebaru sida. Maanaam ñoom danoo bëgg li nu nekkee ñu xam ne du lu baax, ñu génn ci loolu. Mais mën naa am amuñu feebar bi. Man ci li ma jàpp rek laa wax, ci li ma jàpp kese, li ma jàpp kese laa wax. Non, man li ma jàpp laa wax de, li ma jàpp laa wax, li ma jàpp daal laa wax, loolu laa jàpp. Waaw, ndax man seen góor jigéen bii ñu nekk, waaw, ah, man de loolu laa jàpp. Waaw, wala ma génn foofu, ma génn foofu, génn naa foofu. En tout cas daal, en tout cas daal, wuy ma, ah, man daal, en tout cas feebar bi, gars yi ni ne sidaawee yomb na trop. Gars yi, imagine leen ku dem sida. Xanaa yow tey jii boo yóbboon sa yaay sax wala sa papa day sida. Ku ñëw dem da ngay sida. Zal Mbaye sida na, Dabaax sida na, kii nu mu tuddati, Zo Balde sida na, Pape Cheikh Diallo sida na, doomu Masi Seck ji sida, Jibril Dramé sida. Mais bu yàggee, bu yàggee ñu Ay nit ñoo may woo téléphone nen ma: Adama, sa liggéey bi nga baax bi nga nekk bu ko yàq, yaa ngi koy bëgg a yàq nag. Waaw, bàyyil police ñu def seen liggéey ak gendarmerie. Ku ne ne sida nga, sida nga. Kon baax na, dootuma ci waxati. Maa ngi jéggalu di jéggalu ñu may seetaan ñëpp. Waaw, kon ñoom danoo sida. Waaw, sida nan doxaan seen ndey. Man moom fi mu toll nii, man góor jigéen moom du ma ko may dara. Waaw, nit ñi ñi may woo bëri nan. Waaw, ñi may woo bëri nan. Nee nan ma yaa ngi yàq liggéey bi. Waaw, nee nan ma: Adama, liggéey bi ngay liggéey yaa ngi koy yàq nag. Waaw, yaa ngi koy yàq. Non, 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 man xam nga lan mooy affaire bi? Maanaam affaire bi moo ma jëlee kaw rek. Maanaam moo ma jëlee kaw, maanaam ku dem rek da ngay am feebar bi. Maanaam ku dem rek li ñu njëkk a wax mooy da ngaa sida, comprendre nga? Waaw, mais may laaj ndax fiable na quoi, loolu laay laajte rek, ndax maanaam test bi maanaam fiable na, nekk na test boo xam ne day baax quoi, loolu lay signifier. Mais dootuma ci waxaat, dootuma ci waxaat léegi. Léegi foofu génn naa fa, ndax sama gars yi woo nan ma, ñoom TikTok woo nan ma, ñoom Fernando nee nan ma bul yàq liggéey bi. Góor jigéen yi nga nekkoon di toj seen lëfal ndey baax na, mais bu ci boole yeneen. Mais xam nga nag man samay analyse dafa sori gars yi. Maanaam man li may analyse, samay analyse dafa yaatu. Man lu ne lay analyse, lu ne, fu ne lay xalaate. Loolu mooy sama problème. Fu ne lay xalaate, fu ne lay analyser, loolu mooy sama problème quoi. Mais ñu dem léegi. Waaw, presque dañoo sida, parce que dañoo sida moo tax ñu wax ko. Ok, ok, nan toj seen cott ndey. Léegi nag leneen li ma leen di wax mooy góor jigéen yii, kii di Pape Cheikh Diallo, kii di Djiby Dramé, kii di Zal Mbaye, kii di kii nu mu tuddati waay, Mansour Balde, xam nga nan lañ leen war a def? Dañ leen a war a taal. Maanaam ñii kenn warul leen a àtte. Maanaam loi bi ñu war a génne mooy taal góor jigéen yi, parce que ñii dañuy yàq société, danoo war a taal seen ndey. Karim Xrum Xax nee na ku ko jox Pape Cheikh Diallo mu rendi ko. Waaye Karim da ay waxam, est-ce que jar naa basé wu? Karim nee na nan ma ko jox ma rey ko léegi. Ande Karim wi, Karim.
Karim nee na nan moo ko jox ma rendi ko, ma rendi leen. Léegi gis nga ñoom Pape Cheikh Diallo, ah, gis nga ñii dañuy yàq société. Te man li ma jaaxal ba jaaxal ma mooy Pape Cheikh Diallo ñu ngi koy bindal, da ngeen di jékki-jékki nag ñu bàyyi ko de, ndax ñi ngi bind naan ay Pape Cheikh Diallo dafa feebar ak daa malaat ak lekkul naanul. Bu lekkul naanul lëfal ndeyam la koy def. Yow ngay ab góor jigéen, Yàlla sàkk koy sàkk tuun, Pape Cheikh Diallo nga préfère ñu lay buusal say day. Yow da nga war a ndeyu dee ca prison ba, boo lekkul suñ lëfal ndey newu ci. Yow ku kat sa ndey nga Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo gën a ubbi lëfal ndeyam ci lu Yàlla bind. Fii góor jigéen yi moom ay ñoom Zal Mbaye bettul kenn, Mansour Balde, Djiby Dramé, ku leen gis xam ne ay góor jigéen nga. Mais yow yaa bett Sénégalais yi Pape Cheikh, yow yaa bett Sénégalais yu bëri nga naan da ngaa feebar ak lekkoo naanoo. Boo lekkoo naanul sunu dëjjaw ndey newu ci. Yow da ngaa war a kat sa ndey dee, munoo xaru. Ku doxaan sa ndey nga yow Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo gën a dëgg ndeyam ci lu Yàlla sàkk. Waaw, Pape Cheikh Diallo moom du nit quoi. Waaw, Zal Mbaye xaw ma Zal Mbaye moom. Léegi nag dafa am nag fu ma bëgg a visé wu. Fi ma bëgg a visé wu mooy police laay waxal ak gendarmerie. Liggéey bi rafet na, mais man li ma bëgg ngeen insister ci mooy da ngeen a jàpp Pape Cheikh Diallo, te Pape Cheikh Diallo du ko ndaw, animateur bu mag la. Djiby Dramé waykat bu mag la ca ancien waykat ya. Ñoom seen dossier ñi leen di katt duñu ay xale, ñi leen di katt ay mag lanu. Ñoom ay homme d'affaires lan amal affaire, ñi nekk ci kaw niveau moo leen di kat. Génne leen dossier yi ñu teg ndeyam ci taabal ji, ñu génnee ponkal yi. Ponkal yi laa bëgg ñu génn. Dossier Magic Seck bi, Pape Cheikh Diallo bi ak Djiby Dramé nañ ko gën a yaatal, ponkal yi leen di katt génn. Parce que booy yu ndaw yi ay góor jigéen lañ, dëgg la, ama nañ feebaru sida, dëgg la, mais Pape Cheikh foog yaakaaruma katt na booy yi, kattul ñii, ñi muy katt ak ñi koy katt. Dossier boobu la ñuy ubbi ñëwaat ci booy yi, ndax sida gi la ñu jàpp nii rek, ñi sida ñu téye leen, mais góor jigéen yi ñi sida nan wax ñan ñoo leen katt. Dossier Pape Cheikh Diallo nañ ci gën a yaatal, ñu xool kan moo Pape Cheikh, ñan ñoo ko doon kat réellement, yan ponkal ñoo nekk ci ginnaawam doon ko kat. Djiby Dramé yan koy la doon jël réellement bu weesoo Doudou Lamine Dieng, parce que ñii duñu kattanteeg ay xale, ñii duñu kattanteeg kasaw kasaw gi nekk TikTok, ñii duñu jox seen tuun yi di ko jox kuy jaayi dara juróomi dara 100 ak juróomi dara ñett. Kenn kattu leen ci ñuy jaay dara yi. Ñi leen di katt ay milliardaire lanu, ay millionnaire lanu. Nan katt ndeyam affaire yi ci taabal ji mu génn. Des na de, waaw. Dama ni dama bëgg waxin déggin la laaj. Liggéey bi gendarmerie di liggéey maa ngi koy rafetlu, di rafetlu Saliou di ko liggéeyam. Brigade de recherche bu Kër Massar awma seen fay, wax naa ko waxati ko. Mais li ma bëgg mooy ngeen yaatal dossier Pape Cheikh Diallo, ndax Pape Cheikh Diallo mënoo jàpp ku toll ne Pape Cheikh Diallo, jàpp ku toll ne Djibril Dramé, jàpp ku toll ne doomu Magic Seck jii di Sayer, ah, te wuru leen a génnee ñoom réellement ñaata nit lan kattanteel ak ñan loolu leen doon kat ak ñan lan doon fréquenté. Par fi ngeen yem nii ci dossier bi rek, déedéet, d'accord ma, parce que dossier Pape Cheikh Diallo dafa war a yaatu. Pape Cheikh du kattanteeg n'importe qui. Pape Cheikh bu demee bay jël tuunam gi ñu koy buuxal ay dayam, du ko buux ci noonu. Dama leen di wax lu leer, am na ay kilifa yu mag, am na ay kàngam yu mag yu nekk ci ginnaaw dossier Pape Cheikh Diallo ak Djibril Dramé. Nan katt ndayam ci taabal ji, na génn, na génn, ñu doog a ñëw ci boy yi. Na lépp génn. Man li ma leen di wax dama koo xam de. Boy yu ndaw yi ay góor jigéen lan, kenn werante wu ko. Amee nañ sida, kenn werante wu ko. Léegi jàpp yi ni jàpp nit ñi am sida yomb na lool. Man li ma bëgg mooy ñu wax ñoom kan ak kan lan kattanteel, kan ak kan lan ko séqal, ñu jàpp ñëpp ñu indi. Mais dañuy xool ku xalam dem ne am na sida rek ñu xëcc ko, déedéet. Dañoo bëgg góor jigéen yëpp génn, ancien gloire yi. Ndax Pape Cheikh Diallo tuunam gii, xam nga ne Pape Cheikh Zal Mbaye roofu ci ay koy, ndax xeeb na kuy jaay ay dara, xeeb na kuy jaay juróomi dara 100 ak ñetti rido. Bu fekkente ne Mansour Balde kattul Pape Cheikh Diallo, parce que Pape Cheikh Diallo xeeb na tailleur yi, Mansour Balde day ñëw, waaw, day omb ay sitin wak di defar ay silib, munta katt Pape Cheikh.
Bu fekkee da baax ab ceg-ceg la, Maam Ndiaye Savon day defar savon yi ba mu jekk, jox ko ne ko demal Colobane wala demal Pikine, mu jaggi-jaggi taal moto bi dem. Amul jot bu muy kattee Pape Cheikh, ndax Pape Cheikh sax du kattanteeg moom. Léegi Pape Cheikh ñi koy katt carrément, kàngam yu mag yi nekk ci ginnaawam doon ko rof ay koy, ñoo war a génn. Dossier Pape Cheikh moo des ak Djibril Dramé lu bëri. Du dëgg. Nan yaatal dossier yi, nan yaatal dossier yi mu génn. Xale yu ndaw yi baax na loolu di leen jàpp, mais dossier Magic Seck bi kenn du ko bàyyi, dossier Pape Cheikh Diallo kenn du ko bàyyi, dossier Djibril Dramé kenn du ko bàyyi. Fii amul kumba am ndey, amul kumba am baay. Bu ni katt ndeyam ci taabal ji, lépp la ni doxaan ndeyam ci taabal ji. Amul nëpp nëppal kii, bàyyi kee, jël kii, tel kee, amul lu ñuy ndey négocier ci góor jigéen. Na kat na xool, na góor jigéen yépp génn, na góor jigéen yépp génn, na góor jigéen yépp génn. Waaw, man lii laa woote. Waaw, Pape Cheikh nag moom loolu katt ndeyam doyul, parce que góor jigéen moom fu mu jaar sax waroo faa jaar. Waaw, léegi nag danoo war a concerner maam. Tey def nga live, wax dëgg Yàlla, félicitation, communication bi sax tey tene na, baax na. Mais ngir Yàlla ak yonent bi, Maam Ndiaye Savon noppalul. Maam, man Adama mii naan la noppalul, maa la bëgg de. Barki Serigne Babacar Sy, Maam Ndiaye Savon ñi naan la Maam Ndiaye daa sës, tey day communiquer bu baax, bàyyi ko mu wax. Barki alxuraanul karim, buñ jàppee sa jëkkër ji wala nga am ay problème, ñoom ñëpp kenn mënu naa laay fal ba wax lu la saf ku dul man mii, parce que man maay live, nit ñi di ma seetaan, may wax ci yow ak di la jàppale ak ñeneen ñi, mais ñoom ñi ñëpp dañuy commentaire. Ñi nga fa gis ñëpp tey ay kaalan doon topp comme ni ñu koy toppee fii. Su ma ne laa noppil, xam naa li tax ma ne la noppil. Yow waroo nangu sax di toog sa ñu jàpp góor jigéen nga naan sama xaritu jëkkër la, sama jëkkër moo ma ko présenté, moo tax ma xam ko, moo ko fi indi. Maam noppil, man li ma lay wax dafa leer. Noppil, noppil. Bu la nit ñi jay naan la maam daa sës, demal live, demal wax. Barke Serigne Babacar Sy, boo amee problème doo leen gis. Billaahi, 99 000 personnes yi nekkoon ci live bi yépp kaa moo leen fa indi. Ak lu maam Ndiaye war a réagir, jàpp nañ employé am, naka lay waxee ak lu muy waxe, loolu rek lañ doon déglu. Billaahi, boo amee problème, bu fekkee di nga ci gis kenn, yal naa dee, doo ci gis kenn. Ñeneen live la ni seetaan, ñuy dal sa kaw, ñuy tàppati. Noppil, maay wax ak yow, noppil, noppil, maam noppil. Maam benn affaire la xamul. Gis nga police pour yombalal ko liggéeyam ci maam lay basé wu, parce que maam rek boo xoolee version Sall Mbaye bi def na ci deux versions. Xaw ma seetlu ngeen ko, xaw ma seetluwu leen ko, ñaari version wax na ko ci problème mu Sall Mbaye. Léegi police ay enquête am ci maam lay sukkandiku. Xoolal maam tey jii day yombal, day faciliter liggéey bi gendarmerie. Lu mu wax rek jëm ci ay employé am, jëm ci jëkkëram rek, dañuy noté. Nee na wax na fi ne xaw ma Zal Mbaye, Fanta Mboup moo ma ko présenté, dañuy bind may ma, dañuy bind di téye. Tey mu laay faat mu ne fu moo ma présenté dabaax dabaax fu moo tax ma xam ko, fu moo ma ko indil, ma waxtaan ak moom ne ko naa la jàpp ndax fu wala fi indi. Muy ay version muy dem, loolu lépp gaa yaa ngi koy noté. Bu beneen yoonee nag, bu ñu woowee sa jëkkër ne ko fu kaay ba mu ñëw, ñu ne ko naka nga xamanteeg da baax, comme que sa jëkk sa jabar nee na yaa ko présenté, ndax dangaa am benn relation liée ak da baax. Maam te nga gis bu baax article bu bees bi génn jomay ne képp kuy défendre góor jigéen wala nga xam ne diw góor jigéen la nga koy jàppale ci li mu nekk, ci article bi nga bokk. Maam tee ngaa noppi, tee ngaa noppi, tee ngaa noppi, noppil. Non, man samay dëgg laa wax de. Maam noppil nga toog sa toog. Liy am am na, say employé la, Yàlla dogal na ñu nekk ay góor jigéen, ñu jàpp leen di téegal seen ndey, taxaweel côté. Melal na sama yaay jee, xoolal Boo ko defee am jàmm de. Waaye dafa mel ne yow da ngaa yaakaar ne boo noppee da ngay xewli, wala boo noppee da ngay rafle, wala boo noppee daa am lu lay dal. Maam, ku lay wax noppil bul wax, kooku la bëgg. Képp ku naan la génnal wax, demal communiquer, bëggu la. Parce que yow ku ne xam na ne sa communication day def nii def lii. Tey ñëw na xaw naa bien tuuti, mais man nga màmb, man nga ñëw rek màmb wax loo xamante ni ñëpp lay xeeb, indil sa bopp problème bu rëy. Maam, dama laa xam, wàññil wax ji, wàññil wax ji. Ah, man de dëgg laa lay wax, dëgg laa lay wax de. Waaw kay, waaw. Boo toppee commentaire yi ñu naan non, maam daa sës yow, tuuma daa foor, loolu la doon leeral, tuuma daa foor, ah daa sës. Lu muy leeral ci tuuma? Nit ki kay xamal yow yaay kan. Maam ñëpp a xam ne jàmbaar la, ñëpp a xam ne sëykat la, ñëpp a xam ne liggéeykat la, ñëpp a xam ne femme battante la. Mais li ñuy waxal Maam Ndiaye Savon moom xam na ne nekkul ci moom. Kan lay leeralal? Kan lay dindil tuuma? Billaahi ñooñu dañ lay jaay rek. Xamal yow yaay kan, nit ki nga toog jàpp sa bopp. Lun mën a wax Wally Seck doo dégg lum déggul. Dama ne la yow doo dégg lu Wally déggul lépp. Wally xam nga la la déggul ci Sénégal? Wally Seck am na doom bu góor wala doom bu jigéen wasin na, lu ne dégg na ko nii rek. Maam del def nii, del def nii, del def nii. Baax na, dootuma ci waxaat. Waaw, dootuma ci waxaat de, dootuma ci waxaat. Waaw, dootuma ci waxaat nag, ndax bis dina ñëw, bis dina ñëw ngeen toog ngeen ne Adama waxoon na lii lépp. Da ngeen toog bis ñëw ngeen ne ma lii lépp Adama waxoon na ko. Te bu boobaa yéen ñii doon commentaire naan ko maam génnal dafa sës ak dafa nangam, buy Adama di live di wax ci kaw maam, yéenay tàppate, yéenay partagé. Soko bu dee wax ci maam, yéenay live, yéenay partagé. Kaliphone noonu, yéenay partagé, yéenay pour nit ñi ñëw. Moom nag moom c'est trop tard, ndax fekk xamul ne woon luñ ko doon waxal démb, xamu ko woon, tey la koy doog a xam. Léegi nag Rima Diallo.
Waa Ada.
Woo naa la, jotuma la.
Ah, boobu dama déconnecté woon.
Waa ma ne yow góor jigéen bii moom moo lèvre rose, loo séq ak moom?
Momo.
Waaw.
TikTok bi lañu.